Parole bi joxal kii mu wax yow
Ajaratu, ajaratu ñëw.
Waaw, man dama bëgg nga tegaat ma ci code.
Waaye code.
Xam nga lu tax? Dama xamatul, dama xamul exactement, parce que ça wax na, mais finalement moom def moom it li mu comprendre ak li mu waxee du benn. Omar ñëw waxee feneen, yow nga waxee feneen. Non mais ma jigéen aussi waxee feneen. Mais man ci sa début yu wax da nga ni mbëggeel, ñi bëggante waruñu ko nëbb.
Tiyaari carnaval kabi darte na.
Ñun kay xamuñu loolu ak yiraale carnaval carnaval daal ci olof daal lañ.
Waaw.
Ñiy nëbbatu nag, ñiy nëbbatu, ñiy nëbbatu, ñiy nëbbu mbëggeel, maanaam du ñu bëgg, ñi bëgg du ñu nëbb seen mbëggeel.
D'accord, may ma foofu. Léegi da nga ni ñaar ñu bëggante waruñu ko nëbb.
C'est ça.
Man dama ci comprendre tey jii ma bëggante woon ak Omar Gueye, waruma ko nëbb waa Walfadjri.
C'est ça.
Dama bëgganteeg moom, dañ koy fësal. Par contre dañ ci dugal waxi parent, kii dugal ci waxi nit ñi, kii dugal ci waxi noonu.
Mais
Moo tax man dama réer finalement ci débat bi.
Nag li la réeral mooy ni ma interprété ñoom, dañu gis ne du noonu laa war a interprété. Te c'est pas ça. Li ma wax c'est clair.
Oh Fatou.
Mais li ma la expliqué, joxe exemple ci man ak Omar, loolu la yow loolu nga expliqué.
Mais foofu laa waxee, c'est clair. Li ma wax olof laa làkk, làkkuma chinois, làkkuma
Mais c'est une question de style ah. Man mun naa yor style boo xam ne Fatou, ah, très honnêtement, mun naa fi bëgg nit, ah. Dans le cadre du travail ñu liggéey, mu des entre ñun, buñ génnee bëggante ji ko feneen. Mais ci cercle du travail bi ñu ne.
C'est ça.
Mais on ne gère que le travail ici. Buñ génnee dem dundi leneen. Loolu lu may nëbb la parce que tamit.
Mais du fekk ngay nëbb li nga ki nga bëgganteel aussi.
Man
Mën na ne de.
Fatou daal tey sa explication yi vraiment dafa lu clip bi li mu wane, waa déglu ma wax la, clip bi li mu wane ak li nga expliqué sax.
Waa ñu comprendre ni ci tey daal indi nga yëfu mbëggeel.
Waaw, macha Allah, ci
Aïcha, lan ngay tëjee?
Tey yëfu mbëggeel laa indi ba dañu ne nag wax bi bu dee dafa kii sax am na dégg te lii dafa clair, amul luñ ciy nëbb.
Dafa leer leer.
Amul luñ ciy nëbb.
Sama xarit la, xam nga loolu dégguwul tey. Man damaa mën a nëbbatu, mën a nëbbatu, mën a nëbbatu. Sama sikk la, man mooy sama défaut.
Waaw, mais sama nëbbatu googu nag doy na.
Nëbbatu mën nga nëbbatu.
Ayca, tëjal, Fatou.
D'accord, léegi nag gannaaw nag débat bi déggoo tey ci kii, mais noonu la, c'est normal aussi, dañu ne démocratie la, ku nekk dafa am droit indi xalaatam, macha Allah.
Jërëjëf.
Ba tax na rek damay joxe di daje mercredi prochain, ndegam neex na Yàlla, di jaajëfal mili indophile yëpp rek, naan nit ki boo bëggee nit ki, macha Allah, jarul nga koy nëbb, fësal ko ba mu fës.
Waaw, tëjal.
Dëgg la, voilà.
Waaw, loolu rek lay ñaax ñi nga xamante ne dañooy bëgg te pareeguma ci bëggante nag, dama ciy ñëw incha Allah Mercredi prochain dama ciy duggaat xuus ci ñàpp nag, macha Allah, indaale samay fleur rek, samay bagage
Bu ci duggaat mbëggeel.
Waay.
mbëggeel, macha Allah.
Waaw, merci beaucoup, Fatou.
Solal leen ko. Kon ba mercredi, ndegam neex na Yàlla suñu borom, ajaratu béti, macha Allah, ak bu rafet.
Fatou, merci. Jërëjëf, jërëjëf. Jërëjëf sama xarit bi, jërëjëf.
Jërëjëf, oh Fatou, jërëjëf.
Taabal ji tàng na tey, affaire mbëggeel rek, werante bi jolli. Ayca, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, Fatou Dieng, Fatou Dieng Sala, Fatou Endo. Tous les mercredis nag nii la plateau bi demee, daal di xumb. Moom bu ñëwee rek day animé plateau.